Jërë ngeen jëf.
Ayca, damay door ak Observateur mi xëy door ci sommet francophonie bi ak li ci yéenekaay bi gis. Journal bi nañu sommet francophonie bi ñi nga xamante ne ji dañu koy def daal, ba moytu li ñu ci doon séntu ak li ñu ci am du doon benn. Benn mooy commencé na jur ay jafe-jafe ak i lorange. Benn ca journal bi nañu rapport bi nga xam ne jóge na ci ARMP, Macky Sall da ci dëgg tànkam ndax bëggul li ci nekk siiw, gan ñi daal ñu yóbbulee tax mu teg ci tànkam, maanaam ay mbóot yoo xamante ne ji am na ca. Leneen loolu it yéenekaay bi gis na ko, moo ne lu aju ci Abdoulaye Wade man ci invité demu ca. Malick Noël Seck mi nga xamante ne ji day def sommet contre day def benn manifestation contre sommet ak loo xamante ne ji am na ci mooy Abdou Diouf ak mémoire am bi génn ak coow li am. Artistes yi nga xamante ne ñu bari ci ñoom ña nga ci biir, mais dañoo gis ne daal ak par parloo dafa am ci biir sommet francophonie bi. En tout cas daal li Observateur gis ci sommet francophonie bi moo di bu ñu moytuwul njëmbat lu juutu moom la nar a jur. Beneen yéenekaay bu dellu si ci sommet francophonie boobu gis ca leneen moo di Le Témoin. Yéenekaay bi nañu lu aju ci oto yi nga xamante ne ji moo war a jëli gan yi di leen yóbbu ak di indi. Nguurug Sénégal yëkkati na 2 milliards teg ko ci taabal ji ngir jënd lu toll ci 50 oto ak lu teg ay oto Peugeot. Waa CFAO ñoom lañ jox xaalis bi. Yéenekaay bi nag di Témoin ni li ko ci jaaxal moo di yëf yi dafa mel ne kenn déggu ci benn yoon ñu def ci benn appel d'offre, maanaam daal entente directe ci boobu les marché. Beneen bi ci topp mooy privé national yi dañ leen fee bàyyi dem jëli ay tubaab muy waa Peugeot jox leen boobu les marché. Li tax Le Témoin kon am ci ak jaaxle. Sommet francophonie boobee, yéenekaay bi di Direct Info mel ne ku naan ko am na sax leneen lu ca xew loo xamante ne ji gars yi yëguñu ko. Lan moo ca xew? Ñu fekki ko ci journal bi nga xam ne moo di Direct Info, muy lu aju ci Macky Sall mi defante ak Abdoulaye Wade. Benn mooy Olivier Sur bokk ci avocat Karim Wade yi, tere nañu ko, kenn soxlawu ko kon ci ndajem francophonie yi. Yamu ca ndax it aide de camp Abdoulaye Wade bi di ki nga xamante ne ji moo di commandant Alioune Samassa, Macky Sall jëlaat na ko lépp rek ngir bëgg a defante ak ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Wade. Grand Place nañu en tout cas bu ko xamee bu ko xamul na ko leer moom Macky Sall ne ñaaw na ci xare bi ndax ni mu doxalee du noonu. Benn moo di aide de camp Abdoulaye Wade ba woowaat nañu ko, jëlee nañu ko ci moom. Maître Olivier Sur bokk ci avocat Karim Wade yi ñu dindi ko ci programme francophonie bi. Loolee kon dara ci rafetul. Mbir ngi moo xam ne bu ñu ko seetaanee dina ñaaw diggante kan Abdoulaye Wade mi nekkoon président de la République ak Alioune Sall mi nekk rakki ki nekk léegi président de la République. Abdoulaye Wade ci xët mu njëkkul laas journal baa ngi Wade ak musuwaar bi muy ñandu. Li yéen a kaay bëgg a wax fii moo di moom Abdoulaye Wade li mu waxaloon Alioune Sall ne sàcc la te mag jee ko ci jàppale Macky Sall, moom Alioune Sall yónnee na ko kon ab huissier bu ko jox sommation interpellative ngir mu tontu ci wax joojee. Yéen a kaay bi nañu Abdoulaye Wade ak la mu wax huissier ba mooy na ma may temps dinaa tontu kii di Alioune Sall ci këyitam boobee. Alioune Sall ak Abdoulaye Wade enquête nekku fa di dem ak dikk. Lam ci gis mooy la guerre des tranchées, maanaam ku nekk yaa ngi seet noo mën a duma sa morom. Quotidien moom it dellu si waat ci nañu nag jëf yi doonatu rek diggante Alioune Sall ak ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Wade, waaye la ci am dëgg-dëgg mooy Front populaire contre Alioune Sall. Li ñu bëgg moo di ñu leeral ñaari bloc yi ñu jox Petrotim gi nga xamante ne ji Alioune Sall mooy ki ko moom. Lii la gars yi bëgg kon ñu leeral ko. Walfadjri nañu en tout cas moom Alioune Sall ku koy xelal na ne ko na def ndànk, ndax Abdoulaye Wade toog na ci preuve yoo xamante ne ji bu ko génnee dëkk bi tàkk. Te it moom góor gi mi ngi sàkk commission d'enquête parlementaire ngir ñu leeral lu aju ci Petrotim ak ñaari bloc yooyu nga xamante ne ji kon jox nañu ko ko. Réew mi quotidien nañu li am daal mooy meeting bi Abdoulaye Wade defoon ci place Obélisque 21 novembre, loolee moom la ñuy wéyal. Guerre totale moo am ci diggante pouvoir gi ak kujje politique gi, ku nekk yaa ngi jéem a wane sa bopp. Ñoom waa PDS sax seen jëmi bopp ñoo ngi koy defante. Populaire ñu ko wax. Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xamante ne ji ay kàddoom moo nekk ci xët mu njëkk journal bi di Populaire, la mu wax mooy Mamadou Diop Decroix mi def mu jiite Front patriotique bi, ñi ko def def nañu erreur, parce que Mamadou Diop Decroix amul bagage bu war a mën a tax mu jiite Front patriotique. Pape Cheikh.
Waaye Mahmoud sey na, waaye Mahmoud da nga sey.
Non, maa ngi ni.
Ah ok, dama foogoon da nga sey.
Alfi lu muy dagg noonu?
Alfi dee ngi dagg tuurtam te Bijou Ndiaye fa jiitu ñëpp.
Alfi.
Comme moom c'est une lekkeuse.
Alfi.
C'est une mangeuse.
Oui ma Pape.
Waaw.
Ne ko xel a ngi ci de.
Nañ la yónnee léegi Bijou yóbbul ko.
Ay ca non non, tout sauf Bijou.
Ah, tout sauf Bijou. Kia indil la. Tout sauf Kia.
Bàyyi ma jël si ko.
Waaw, kon ñëw jël si ko léegi nii balaa ñuy tàggoo. Daw si, daw si, daw si.
Ok, jeex na.
Jël ascenseur bi nga ñëw jël si ko léegi nii. Bon alors.